Nit ki ñaar rakk yi muy julli bu duggee ci jumaa ji njëkk tusbaar, ma ne ndax doy na ko muy mu doon tahiyatul masjid ci moom?
Waaw, xam nga tahiyatul masjid li ci boroom xam-xam wax mooy doonul ni moom lañ jublu. Maanaam du càggee nit ki dañ ko jublu na def tahiyatul masjid. Dañoo bëgg rek saa boo duggee ci jàkka ji fas fa yéene toog te waxtu woo di waxtu julli dagan te nga ànd ak njàpp, bala ngaa toog na nga julli. Fii ne boo ñëwoon jàkka ji yor yor dajanteeg jullee koo yor sa ñaar rakka tahiyatul masjid mën naa doon ñaar rakka yor yor jeex. Boo ñëwoon fekk tisbaar jot ñu nodd nga yi ngay dawal nga daal di julli ñaar rakka jublu ci dawal mu nekk yi tahiyatul masjid baax na. Kon da mel tahiyatul masjid du yàggee ne ndigal boppam luñ jublu la, waaye liñ jublu rek mooy na julli am ci waxtu woowu, ndax da ngaa dugg ci barab boo xam ne wukkute yéen barab yi ñu bëgg nga xàmmee leen, soo fa duggee rek dafa jaamu Yàlla. Kon bu dajanteeg waxtu geneen jaamu Yàlla mën nañoo duggante. Bu fekkoon da nga ñëw fekk ñu taxawal julli gi, julli farata gi, bi ngay kàbbar nga yéene wala ci tahiyatul masjid, da ngay am tiyaaba tahiyatul masjid. Ndax ne amoon nga yéene boo fekkoon julli wuñ kat bala ngaa toog da nga julli, ginnaaw nag fekk naa ñu taxawal julli gi, maa ngi julli farata gi waaye maa ngi ciy yéene waale am tahiyatul masjid.
Waaw, ba léegi laaj bi niroo naag yi jàll, mu ne ban waxtu lañ war a fay salaatul fajri, maanaam ki nga xam ne ñaar rakkay fajar faat na ko, ci wan waxtu lañ ko war a fay?
Waaw, ñaar rakkay fajar ki mu faat mooy koo xam ne bi mu yeewoo ak julli suba gi li tey jant fenk benn rakka fi xaj wala ñaar kepp, kooku mu day julli farata ji bàyyi ba jant fenk ba yëkkatiku lu tolloo genn wàllu mètre. Masal daal tey bu jant fenkee nga teg ci 30 minute la fa tàmbalee ba tisbaar di jot, diggante boobu la ñuy fay fajar. Waaye bu tisbaar xasee jot nag jeex na. Moom rek moom la ñu wax ne mooy naafila goo xam ne bu jàllee dañ ko fay, waaye fay gi mi ngi tàmbalee bu naafila daganee ba tisbaar. Bu zawal xasee jot moom te fayoo ko ba boobu jeex na, dootoo ko fayati.
Jërëjëf sëriñ. Mbokk mi dafa laaj mu ne ndax dana dagan ci gan gi nga xam ne dafa ñëw ci imaam mu terale ko jiite gi ngir ci imaam ratib ji nga xam ne moom la fekk ci jàkk ji, ndax dagan na ci moom bu gan ñëwee ci moom mu teral ko ne ko jiiteel, bañ a jiite moom?
Waaw, loolu imaam sañ na ko, waaye nag imaam ko sañ.
Imaam kese.
Imaam moom ndax dañ daa wax ne bu kenn jiite nit ci kilifteefam, te jàkka ji ilimaan mooy kilifa gi, kon bu fi kenn ñëw di jiite ci dul ndigalam, loolu sa wax. Kon bu amee borom xam-xam wala nit ku baax ko mu gis tax mu ñëw tere na ko daa bëgg nga jiite ñu, loolu sañ na ko. Soo waaw kookee sañ naa jiite. Waaye bu kenn jékki-jékki dem jàkk rek jàpp ne mooy kilifa bi fi nekk moo war a jiite. Ginnaaw jàkka ji am na ilimaan, ilimaan ji mooy kilifa gi. Man ngaa doon kilifa ilimaan ji nag yow, waaye nag ilimaan ji mooy kilifa jàkka ji. Kon moom moo war a jiite mbaa mu joxe ndigal ku mu joxe ndigal kooku jiite.
Léeg-léeg borom jàkka ji mel ne moom mooy imposé ci da nga xam imam bi dina ci nangoom ne léeg-léeg nga dem ci barab nga gis ne day mel ne kilifa jàkka ji mooy bëgg kenn jiite wala.
Xam nga jàkka ji moom boo ko xasee tabax Yàllaa ko moom. Yow mi ko tabax yaag ñi ci julli si yéen ci yow. Ki ci amaat ba di kilifa am ca barab bu tardé wut mooy ilimaan, te bu tardé sax ñu taxaw ci place. Keneen ku maa doon nag mën nga am aw yiw ci la nga def, waaye nag jàkk ji néegub Yàlla, ilimaan ji mooy kilifa gi.
Jàkk daal imaam ay kilifa gi.
Mooy kilifa gi. Kon ku mu jox ndigal ne nga jiite. Xam naa nag li ma bàyyi xel foofu it mooy ilimaan it buñ ko xasee tànn te mat ko, buy jox keneen na ko leer ne kooku mat na ilimaan. Léeg-léeg it ñu jiit loo koo xam ne mënu ko wala tàmm ko, ay njuumte ci am, muy jur loo xam ne jëru ko. Waaw, mu jur loo xam ne jëru ko. Léegi nag bu ko leeree ne kon kii kat ilimaan la feneen, xëy na xam na ne mën na ko, yàgg na koo def, mën na koo jiital, su ko defee tarale ko ko, ak it jublu bu dee nit ku Yàlla daf ci moom ak mbaax, bu bëgg mbaax googu nit ñi jëriñu ci wala yu demee noonu.
Jërëjëf sëriñ. Mbokk mi dafa laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi nga xam ne dafa faatu ñu di ko miraas te fekk moom yor na ay bor yu bari?
Waaw, xam nga miraas, sëriñ Abdul Ahad, bala ñu ko def nit bu faatoo alalam dañuy génne àq yi aju ci alal ji, bokk na ci liñ koy dencee, càngaayam ak bu dee fu ñuy gas bàmmeel beeg coono yooyu ñu def ngir li ñuy tuddee mu anu tajhiis ngir waajal ko. Bu yooyu jàllee dañuy génne ay borom, bu desee dara loolu la ñuy miraas. Nit dana faatu ci laat du bàyyi leen lu ñuy miraas, ndax dafay bàyyi bor yoo xam ne moo ëpp alalam, su waa kenn du ko miraas ndax bàyyi wut lu ñuy miraas. Alal ji fi bàyyi alal jàmbur la, dañ ko war a fay seeni borom. Buñ ko defee dañoo lekk luñ muut, ndax ku mu faatu na xam nañ ne amee na ay bor te bor yi ëpp na alal ji, kooku waru su ko miraas. Ndax miraas mooy amut lu ñuy miraas la bëgg a sax, kooku amut lu ñuy miraas. Mooy ki faatu bàyyi fi alal joo xam ne bañ fayee bor yi génne moonu tajhiis ak yëpp ñu génne ko, des na dara, lam des njaboot ga ko moom, bu desul dara njaboot ga amuñ dara.
Loolu jàpp mën na bàyyi xel gàddu ay bor ne dañuy miraas bor yi nag ñu ne nañ seet nañ ko seetoo, déedéet, dañoo war a fay bor yi, bu alal ji desee dara loolu la ñuy miraas.
Kenn moom bu bor yi faywut moom miraas
warut am, ndax alal jàmm alal ji mu bàyyi nii ñu di ko miraas moom moomu ko, wala boog am na ci lu mu moomut. Kon faaw bor yi génn, li ci des lañ moom.